Serigne Mansour Sy Dabakh, toogal fi xalif général des Tidianes. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi. Maa ngi nuyu mbooloo mi fi teew yépp, di jiital ci nuyo bi Serigne Babacar Sy Mansour, xalif général des Tidianes, di ko ñaanal sunu borom yokk ko wér, te di ko ñaanal it mu yàgg fi lool. Sëñ bi, maa ngi lay jébbal sama nuyoo jëmale ko ci njabootu Cheikh Seydi El Hadj Malick, di leen ndokkeel bu baax ci bis bu tedd bii, di nuyu muqaddamu Cheikh Seydi El Hadj Malick ak seen njaboot, di nuyu taalibe yi ak mbooleem kilifa yi teew fii ci jotaay bi, bàyyeekoo ci réew mi wala ñu bàyyeekoo bitim réew. Sëñ bi, maa ngi am mbégte lool teewaat fii tey ak délégation bi nga xam ne limal nañ ñu ko sànq. Ñu teewal fii njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye, waaye teewal fii it gouvernement bu Sénégal ci njiitalu Ousmane Sonko. Di la jottali nuyoo président de la République yu jëm ci xalif bi ak ay ziar, waaye di jottali itam ndokkaleem ci mboolem doomu Sénégal ak mboolem ganu Sénégal ci bis bu tedd bii di bisu gàmmu ci dëkku Cheikh Seydi El Hadj Malick ak njabootam. Xam nañu ne ku mel ni Cheikh Seydi El Hadj Malick, li mu woote woon du loo xam ne boppam moo ko taxoon, du loo xam ne jëmmam moo ko taxoon, waaye dafa woote loo xam ne ñépp a ko bokk, muy woote dundal gane àdduna yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te loolu dafa nekk lu ñépp di jariñoo. Waaye nag moom mi ko woote di Cheikh Seydi El Hadj Malick, dundam dafa am solo lool ci réew mi. Mën na cee bañ a xuus ba sore, ndax lu bari ci kàddu yi fi rot ci bi weer bi feeñee ba léegi ci burdu yi ak lu ko jiitu ci conférence yi, waxtaane nañu dundam, jaar-jaaram ak njàngaleem ba tey ji. Waaye man dama ciy sempi ñaari qualité yu am solo ñu koy xamal nit ñi wala ñu leen koy fàttali. Bi ci jëkk mooy ku fonk xam-xam la woon. Beneen bi mooy dafa yewanoon ci jàngale, yewanoon ci wasaare xam-xam. Loolu tax na ba Cheikh Seydi El Hadj Malick ak mag ñu baax yi nga xam ne sunu borom baaxee na ko sunu réew, président de la République ci gisinam dafay wax ne dafa bokk ci ñi nga xam ne dañ leen war a gën a bàyyi xel, ndax ñoom dañoo bokk ci liy indi dal, ci li ñuy yokk dal ci sunu réew. Sëriñ bi, président de la République, liggéey bi mu ñu santoon te ñu tegoon ko ci loxo gouverneur Saër Ndaw, mu ànd ci ak sëriñ Moustapha bu comité d'organisation bi, état bi jéem na ci kemtalaay kantanam, waaye nag lépp luñ ci def xeeb nañu ko. Di sàkku ci sëriñ bi mu ñaanal président république ak gouvernement bi, suñu borom dimbali leen ba saa su nekk ñuy gën a mën a taxaw ci soxlay askan wi, waaye di taxaw ci lépp loo xam ne bis yu mel nii da koy yittewoo, ñu mën koo taxawee ba mu gën a mucc ayib. Maa ngi masawu bu baax mbooleem ñi loru ci ndox mi, inondation yi, te mu nekk jafe-jafe bu Sénégal di jànkonteel, waaye yitteel na gouvernement bi ci njiital premier ministre bi ba ñu ngi ciy def yitte yu kawe. Tey sàkku ci sëriñ bi mu ñaanal ñu sunu borom jàppale ñu ba ñu mën koo mottali. Di masawu bu baax ñi tegoo ay coono ci dem beeg dikk bi, Di ñaan Yàlla mu nangu leen lépp te def ko yiw. Sëriñ bi, kàddu yi mënoon na gudd, mënoon na gën a gudd, waaye nag li ñu fi fësal, xam nañu ne xam nga ko, taalibe yi xam nañu ko, te di ngeen ko mën a àggale ci lu gën a rafet. Maa ngi sant ñëpp, di leen gërëm, te sàkku ci sëriñ bi te di ko ñaan mu ñaanal président de la République, sunu borom yokk ko, dëgëral ko, moo gouvernement bi ci njiital premier ministre Ousmane Sonko, ba li ñu yéene def ci Sénégal, Yàlla may leen ñu àggale ko. Di ñaan it mu ñaan sunu borom mu defal ñu nawetu jàmm bu ànd ak xewel ak naataange, te yokk jàmm ci réew mi ak réew ñu ñu wër. Maa ngi sant ñëpp te di leen gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu. Yàlla nañu Yàlla may gàmm jàmm ak salaam. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, jërëjëf, monsieur le ministre, le général Jean-Baptiste Tine, ci kàddu yu rafet yooyu jóge ci son excellence le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ñi ngi bëgg a jox kàddu gi sunu sëriñ mi nga xam ne tey moo fi teewal le khalife général des Tidianes, sëñ Mansour bu sunu waajur sëñ Abdou Aziz Malick Dabakh. Bala ma ko jox kàddu, ñu gërëm comité d'organisation bi, ñoo ma yónnee ngërëm ci presse bi. Booba ba tey ñi ngi ci liggéey bu am solo. Ñi ko def mooy ñi def direct, APS ci la bokk, def na ay brochure 3000 indi ko, te depuis daaw mi ngi koy def, ñu ngi koy gërëm bu baax. Sénégal 7 ci la bokk, Dakar Actu, Asfiya yi, Malikia, RTS, Sans Limite, Walfadjri, TFM, 2STV, Sen TV, Soleil Digital, Sud FM, Dakar Actu, rajo communautaire yi nekk ci gox bi yépp ak site yi nga xam ne ñoo fi nekk te ànd ak Ndox TV di liggéey liggéey bu sell boobu ca xadara Maam Cheikh Sidi Hadj Malick. Sëriñ bi, damay jotal nuyoo sama kilifa, sama nijaay El Hadj Mansour Mbaye. Dama noonu bala may jox kàddu fokk ma tudd ko, ndax moo daan taxaw fii ay atam ak wér gu yaramam mayu ko ko. Ñuy ñaan rek sëriñ bi, boo jëlee kàddu nga jox mbooloo mi dog, ñu ñaanal ko Yàlla guddal fanam te sàmm ko. Sëñ Mansour, kàddu gaa ngi noonu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. يا الله يا رحمن يا رحيم، إياك نعبد وإياك نستعين. يا الله يا رحمن يا رحيم، إياك نعبد وإياك نستعين في كافة أحوالنا وشؤوننا وأمورنا وفي يومنا وغدنا وفي حياتنا ومماتنا. يا الله يا رحمن يا رحيم، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم. اللهم ثبتنا على صراطك المستقيم واهدنا صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أيها الإخوة والأخوات، أيها الأحباب، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ci njàlbéen, ngir jottali kaddu sama sëriñ, sama sang, sama kilifa, Cheikh Seydi Aboubacar Sy, sama doomu turandoo, ibnu Cheikh El Hadj Mouhamadul Mansour, xafiidu Cheikh El Hadj Malick radiyallahu anhum ajmain, alxalifatu al-aam li tariqati tijaniya bi Sénégal, mu ëmbaale ay rakkam Cheikh El Hadj Malick Sy Abdoul Aziz.